Patriote yi, ñu ngi leen di ziare waat, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax. Ku ne xam na ne suba la président Ousmane Sonko di dem Assemblée nationale pour jàkkaarloog député yi, ñu posé ko ay question actualité, mu mën cee tontu. Waaye dégg naa ne député l'opposition bi dañoo bëgg a boycotté. Ñuy waxtaan xool nun boycotté assemblée bi bañ a dem. Président Ousmane Sonko de du neexu ñebbe moom. Moom du ñeexu ñebbe de. Argument de, képp koo xam ne ñëw nga andiwoo ko bindu wax, boycotté mooy gën a sedd ci yow. Moo tax boycotté boobu ngeen di waxtaane, waxtaane leen ko de. Le président Ousmane Sonko ñëw téye kayit yi, nga yor say question yu ñàkk fayda yoo xam ne amalul njariñ benn yoon réew mi, ñëw di ko pousser, dalay dammte ba nga mokk rumbux, ba boo génnee doo jara ci dara. Wax jee fi nekk rek. Mais le président Ousmane Sonko moom, jàkkaarloog moom, jàkkaarloo waat ak moom yombut de. Wala boo koy def da nga nekk nit koo xam ne ku ami argument ngay doon. Te yéen seen boycotté ak seenu ñëw amul njariñ. Bu yàggul gis nañ fi benn député, Cheikh Omar Anne, bindu daa bindu ba war a wax, ñu woo ko, mu lànk bañ a wax. Loolu boycotté ko gën, boycotté ko gën. Moo tax waxtaan leen seen biir de. Massacre, massacre la leen di def. Le président Ousmane Sonko, ku ñëw te indiwoo argument, bëgg a jàkkaarloog moom di wax, non, le président Ousmane Sonko du baale loolu waaye du baale loolu. Moo tax waxtaan leen ba juboo pour jéem a boycotter Assemblée nationale bi. Waaye da ngeen a xamul ne député ya fa toog te Pastef yóbbu leen fa, ay député yu am argument la, ay député yoo xamante si ni question yi ni posé mooy li intéressé Sénégal. Te loolu mooy la nga xamante si ni moo fa yóbbu président Ousmane Sonko, leneen yóbbu ko fi. Mooy li nga xamante si ni moo yitteel sénégalais yi, député yi jële ko ci askan wi, laaj ko ko, mu tontu ci. Ak ay projet yoo xamante si nii dëgmal nañu ko, lépp loo xamante si nii lu jëm la ci réew mi. Te lii muy def nii, yoon moo ko sant mu di ko def, mu koy def. Am na ay député opposition yoo xam ne ñoo ko demandé woon, parce que dañoo yaakaaroon ne le premier ministre Ousmane Sonko day nuroog yeneen premier ministre yi. Ousmane Sonko du ñoom, te ñoom du ñu Sonko, bokkul ak ñoom, raw na leen, daa ñeme ci fi mu jëm. Premier ministre yi fi nekkoon, kenn ñemewu cee jaar ensemble, ku dem benn yoon doo demaat, donte yaa fa am majorité. Mais kii jëmm ji nga xamante si ni benn député la woon, dàq 125 député ñu génn Assemblée nationale. Fii la xewee ci sunu kanam. Député taxaw ne ko doo wax fii ci hémicycle bi, mu duma ko, jéggi ko, jàll wax. Mu jële bu jëlatee kàddu gi, ngeen yoxosu yéen ñëpp génn Assemblée nationale. Kookoo doon premier ministre, ñëw di jàkkaarloog 165 députés, ku nekk di poser sa question, mu lay tontu, di la tegal ay argument yoo xamante si nii doo ko dindi. Kooku su ne day ñëw nag, kooku ku wóoruwut sa bopp, amoo argument, taxawoo, nekkaloo askan wi, su la neexee ne da ngay boycotté. Boycotté moo gën a sedd ci yéen. Le président Ousmane Sonko, jàkkaarloog moom yombul. Du da ngay for ca internet ba, for ca WhatsApp ba, for ca tour de famille ba, ñëw di ko indil. Déedéet, da nga koy tegal lu concret, lu leer naññ. Mais indiwoo argument, da lay massacrer jàll. Waaw, kii bokkut ak premier ministre yi fi jaaroon de. Loolu moom na ngeen ko teel a dugal ci seen bopp yi. Ñëw ensemble nga koy suxu-suxu, mu lay bàyyi noonu. Déedéet, soo ko laajee dalay tontu. Tontu nag du forox. Sooy laaj, xamal li ngay laaj rek, waaye buñ lay tontu bul jéem a sax xam lu ñu lay tontu. Ñàkk fayda baaxut. Yéen a ngi waxtaan ne da ngeen di boycotté. Boycotté gën a sedd ci yéen de, ndax bu ngeen ñëwee suba moom sama waaj dina leen massacrer de. Neexut deret de. Dégg naa dañoo bëgg a boycotté l'opposition bi, dañoo bëgg a boycotté, dégg naa de. Ah, jàkkaarloog président Ousmane Sonko de, prix lay laaj, xam-xam lay laaj de, argument lay laaj. Moo tax boycott bi ngeen bëgg, yaakaar naa moo gën a sedd. Jéem leen a boycott, Waaye du tee député fa nekk danañ posé ay question de yu leer naññi, yu tege ci dëgg, tege ci yoon, tege ci xam-xam, yoo xamante si nii dana amal njariñ askan wi. Réew maa ngi dox de, yéen a doxut.